A ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen bi ñu Khelcom Matin ci Yóbbul Suba. Ñu ñëw ànd ak Sëriñ Saliou Diop, sëriñ daara neex jamono, ci émission Yóbbul Suba. Sëriñ bi, kon bisimilah, ñëwati nañ ci Yóbbul Suba.
Fi ñu tàmbale.
Tey ñoo ngi war tàmbalee ci buntu ñaaxe, maanaam ci wàllum ñaaxe di soññiwaat. Incha Allah tey loolu lañ, foofu la ñu war tàmbalee, muy faslun fil xasli, incha Allah. Kon sëriñ bi, foofu la, waaw.
Waaw, mu ne faslun, lii ak teqale la, fil xaddi mooy ci soññee wala ñaaxe, xalal ijtihaadi, ci farlu, mooy ci góorgóorlu, fi tamyizi, ci ràññee, mooy xàmmee rek, baynal faraidi, diggante farata yi, wa sunnani, ak sunna, wa fi adamil xufuuli, ak ci bañ koo sàggane, maanaam ci bañ koo caaxaane, xan xaa ci ñoom. Mu ne faslun bi moo lay teqaleel, maanaam moo lay soññ bu baax, moo lay ñaax ci ba nga xam ne dangay góorgóorlu ci xàmmee lan mooy farata, maanaam xàmmee farata ak sunna. Soo ko defee nga bañ koo sàggane, maanaam bañ koo caaxaane. Loo tax mu ne faslun, lii ak teqale la, fil xaddi, ci ñaaxe wala ci soññee, xalal ijtihaadi, ci farlu, mooy ci góorgóorlu rek, fi tamyizi, ci ràññee, mooy ci xàmmee, beneen faraidi, diggante farata yi, wa sunna ni, ak sunna, wa fi adamil xufuli, ak ci bañ koo, ak ci ñàkk koo, ak bañ koo sàggane, maanaam bañ koo caaxaane, xan xaa ci ñoom. Mu ne inna lisi, naka ka xam ne daxala, tàbbi na, mooy dugg na rek, fi salaati, ci biir julli ga, wa jaata, mu dikk, bi ci moom, fii ahsanil xayaat, ci gën nga rafeti melo, bi an yusalliya, te mooy mu julli, bi an yusalliya, ci ba mu julli, kama amar, kem ni mu ko digale, kem ni mu ko diglee, wala ni mu ko digale, bi ci moom, Allahu, Yàlla, subhanahu, sorel naa ko lépp lu yellut ak moom, lu mel ne am doom ak soxna yu mel noonu, xalaa wasin ci melo, xalaa wasin ci aw melo woo xam ne waxër feeñ na. Mu ne wa akmala, tama matal, rukuuxa, rukuu ba wala rukuu ya, wa sujuuda, ak sujuud ya, wa sujuuda, ak sujuud ba wala sujuud ya, wa akmala, tamu matal ba tey, al qiyaama, taxawaay ba wala taxawaay ya, wal quumuuda, ak toogaay ba wala toogaay ya. Walam yakun, te nekkut, taarika shay'in, di bàyyi dara loo xam ne xadu jëlaa, feeñ na, min xew ci julli ga. Maanaam dafa wax ne ki nga xam ne maanaam dafa tàbbi, maanaam dafa dugg ci biiru julli, julli googu nag maanaam mu def ko ci nam gën a rafete, def na ko na nga xam ne noonu la ko Yàlla diglee, Yàlla mi nga xam ne maa ngi koy sorole lépp loo xam ne yellu ci moom, lu mel ne am doom ak soxna ak loo xam ne daf koy mànkil ci melokaan yu seetlu yooyu, loolu lépp maa ngi koy soreele. Mooy ki nga xam ne def na loolu, maanaam mu julli daal, matal na rukuu ya, Sujjóot ya naka noonu, taxawaay ba tamit wala taxawaay ya naka noonu, toogaay ba wala toogaay ya tamit defe naka noonu. Waaye nag moom nekkul wax koo xam ne daal bàyyi na dara loo xam ne feeñ na ci biir julli gi daal, bàyyiwu ci dara. Kon li mu bëgg a jàngale fii rek mooy ki nga xam ne maanaam julli na, waaye xamul lan moo ci farata, waaye xamul lan moo ci sunna. Mu ne kooku maanaam lu mu def rek maanaam baaxul. Loolu la Imaamu Naafi wax. Kooku tamit bu jàppee njàpp ma baaxul, bu sangoo janaaba, la taxoon muy sangu des na. Loolu la Imaamu Naafi wax. Boroom xam-xam yi tamit indi nañ ci seeni wax ñoom it. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul radiyallahu anhu moom it indi na ci ay waxam, waaye Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy li gën a wér, ndax mukallaf mu ne lu muy def rek war na koo teg fu leer, teg ko ci ay principe yu leer nañ, maanaam teg ko ci xam-xam te bañ a doxe, maanaam doxinu ab dof. Looy def rek war nga koo teg ci xam-xam. Kon loolu lay bëgg a jàngale ci buntu bii. Incha Allah, buñ demee ba ci kanam dina gën a leer. Mu ne kii daal maanaam nekkul koo xam ne maanaam kuy bàyyi na dara loo xam ne rek maanaam lu feeñ la. Waaye nag mu ne wa su'ila, laajef na ko ba'dal iftiraaxi, ginnaaw ba mu féexee, amma laha, lan moo ñeel julli gi, minal faraidi, ci ay farata, wa ma laha, ak lan moo ñeel julli gi, mina sunna, ci ay sunna, indal ulama, fa borom xam-xam yi. Wa xukmiha, ndax atte bi, ndax ab attem, hal hiya, ndax moom, wa xukmiha, atteb julli gi, atteb julli googu, hal hiya, ndax moom, mafruudatun, luñ faratal la, aw mandubatan, wala sunna, wala boog luñ sopp, wala luñ sopp, aw sunnatun, wala sunna, fii ma, ca la nga xam ne rawaw, nettali nañ ko. Kii nag moom waaye ginnaaw bi mu jullee, maanaam ba mel ne sëlmal na, ba sëlmal, dañ ko laaj nag: waaye sëñ bi Njaay, sëñ Masamba Njaay, maanaam julli gi daal dañoo bëgg nga wax ñu maanaam lan moo ci farata, lan moo ci luñ sopp, lan moo ci sunna. Moom daal biñ ko waxee loolu, maanaam xamuta dara, loolu ñu ko laaj xamuta dara. Kooku nag mu ne falam yakun, nekkut, te loolu ñu ko laaj, falam yakun, nekkut, yaarifu, di xam, shay'an, dara, mimma, ci li nga xam ne soo laa jëf na ko ko. Loolu ñu ko laaj daal, maanaam xamuta dara la ñu xamut. Maanaam ci misaal lu mel ne dañ ne ko maanaam farata julli moom, sëñ bi, farata julli moom ñaata la? Bu mu jullee ba pare dañ ne ko, ci misaal dañ ne ko farata julli ñaata la, waaye moom xamu ko. Loo tax mu ne waqaala, te mu wax li si ñeel li nga xam ne xadd saala laajef na ko ko. Mu ne afxalu, dinaa jëf, kama raaytu, naka ma gise, annaasu, nit ña, yafxalu naa ñuy jëf, xiinan naasu, waxtu wa nit ñey, waxtu nit ña, yaabudu naa ñuy jaamu. Mu ne man daal loolu daal xawma ci dara, damaa gis nit ñi def rek ma ne ma def. Damaa gis waxtu wi nga xam ne nit ñi ñi ngi jaamu, ñi ngi def, ma ne ma riirandoo ci, waaye wax dëgg Yàlla xawma ci dara. Kii nag maanaam Lu mu def rek dara baaxu ci. Moo tax mu ne waqaala ta mu wax li si ñeel ka nga xam ne, wala ñeel la nga xam ne xad saala laajeef na ko af xane mu ne dinaa def, damay def kamaaraaytu ni ki ma gise annaasu nit ña xiina naasu waxtu nga xamee nit ña ya'buduuna ñoo ngay jaamu, yafxaluuna wala ba afxalu dinaa def kamaaraaytu ni ki ma gise annaasu nit ña yafxaluuna ñuy def xiina naasu waxtu wa nit ña ya'buduuna ñuy jaamu. Mais man daal damaa gis nit ñi def rek, bu ma gisee koo xam ne ma ngay julli rek ma dem ma di julli, waaye wax dëgg Yàlla loolee xamuma ci dara. Man daal loolu daal maanaam itteelu ma daal. Moo tax mu ne faqaala wax na baadul ulama, lenn ci waroom xam-xam yi, lan tuqbala deful nangu salaatu julleem nga wa usuru ta ngantom lan yuqbala desu ko nangu. Mu ne lenn ci waroom xam-xam yi wax nañ ne kooku kat julleem googu maanaam kenn du ko nangu, ngantam tamit kenn du ko nangu. Kon ñu dégg ci ne nit ki daal lépp lu mu def rek maanaam daf ca war a jiital xam, rawatina suñ borom subhanahu wa taala, ki nga xam ne maanaam day jaamu Yàlla waaye lu mën doon rek mu koy def maanaam xam ko teg ko ci xam-xam, loolu def ko jox xàqom ba ma sëkk. Waaye bu dee ki nga xam ne maanaam xamu ko moom, nu mu ko war a joxe àq day des bu baax a baax. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen dars insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.